Gis Abou Sefa nga xamante ne nee na moom mooy seen porte parole, je ne sais pas.
Mais est-ce que Abou mooy porte parole bi?
Nee na de mooy ambassade, xaw ma ambassade.
Am na ku ne problème de leadership la ñu am foofu.
Waay waay.
Manque de confiance am na fa. Te en plus man Fils de Balla xaw ma nan la préparé combat am. Parce que bu fekkee dañ ne Sa Thiès, Balla Gaye ñëw ci écurie bi. Caatu yoo kii moo fa nekkoon, ñeneen ñi man jàpp ma ne ci ñooñu la ko mën a préparé. Kooku ngay bëree athlète bu mel ni Caatu Yoof, nga soxla préparation bu doy, soxla.
Mais loolu est-ce que du ñàkk wóolante bu ñuy wax ci biir, ci seen biir, est-ce que du loolu moo créé loolu?
Waaw, peut-être mën na nekk loolu, mais ñoom war nañoo xoolaat seen doxalin, ah, war nañoo xoolaat bu baax Géejawaay. War nañoo Géejawaay mën na am ku nekk écurie, mais war na am écurie boo xamante ni mooy écurie boo xamante ni ku ci am combat, tanoo yu mag yëpp lañ fay ñëw ñu jàppale la ñoom ñëpp, écurie bi ñu jël fa écurie wala fajiri écurie.
Comme 100% daal.
Comme 100% daal. Mais teewut ku ne après sa nga dem sa écurie, mais ku am combat ñu jàppale la nga ba sa combat jàll. Après ñu tasaat, ku ne demaat sa écurie. Mais écurie boo xamante ni chaque jour ci ay problème ngeen di dëkk. Comme ni nga ko waxee, guy gi nee na comme biñ daanee Balla, Fils de Balla, Guédiawaye dañ doon jubilé. Jubilé pourquoi? Ci communication Fils de Balla wala problème Fils de Balla ak Balla Gaye, parce que ñi ngi doon gis ay archives parfois sama dama foogoon ne vidéo yooyu yàgg na. Ñi ñuy génnee Fils de Balla naan Balla Gaye defar naa ko lii, Balla Gaye xaw ma lii. Man dama jàpp ni problème yu yàgg la, ñu suliwaat ko, te gis nañ Balla Gaye ñëwul ci ay affaire am. Li ci mel ni open press bi ñëwul. Li mu doon def répétition bi Sa Thiès nga fa gis. Ak yenn ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëw nañ fa. Mais gisuñ fa Balla Gaye, ay Lac de Guiers ak ñooñu noonu.
Ñoo fa nekkoon.
Guédiawaye daal y a problème. Te y a quelque chose, ah, mais nag.
En tout cas ñu ngi Félicité Poutine di Fils de Balla, parce que voilà, il
ñaanal Yàlla daal. Ñu nekk ci jàmm.
Yow Nee na xëy na defetu Fils de Balla bi dafa war a mën a nekk benn occasion.
n'a pas démérité. Effectivement.
Ah, pour que waa Guédiawaye mën a se réunir, ah, nekk benn.
Effectivement.
Les querelles politiques seen biir, c'est pas la peine. Ñii dañu far ak ñii, ñii far ak ñii, d'accord, ñoom ñëpp mën nañu bañ a far te bokk benn objectif. Objectif bi mooy ndamul Guédiawaye.
Dëgg la.
Donc pour man bu ko ku nekk tey Padiane gisuma ko, mais vraiment am na lu ko metti te moom tamit gis nga damay wax ne ku mel ni Liiru, rôle bu am importance lay jouer biir Guédiawaye. Barke alxuraanu karim, rôle bu ama am solo lay jouer biir Guédiawaye, mook ñeneen ak ñeneen. Ay lu ci mel ne ay Père Diaw dañ ciy sonn guddi ak bëccëg. Donc pour man occasion la cette fois-ci ñu mën a réunir toutes les fils de Guédiawaye pour que ñu mën a ànd booloo, ànd wutindoo. Te gëm naa ne bu ñu ànd wutindoo dinañu amandoo.
Ok, ñu dem ci grand combat bi. Gamer bi ak Ama Neex, sëñ buur, sëñ buur, sëñ buur bi moom, je pense que c'était la surprise de l'événement.
Non.
Ouais, si, pour certains c'était une surprise, sëñ buur.
Non. Man moom je ne vois pas ma surprise la woon, surprise la ci yow.
Ma de surprise la woon.
Xaw na ma bett quoi.
Bah oui.
Man moom bon, man moom bon, jàpp ma ni que xam nga gis nga ma ji man damay alerter ancienne génération bi fi nekkoon. Naa leen yéen a ngi en train de disparaître ndànk-ndànk. Xëy na moo koy des fois ñu bëri duñu ko comprendre. Lu tax ma ne la woon Talfa bi bëri woon ak Mbaye Tine wala Talfa bi bëri bu bëri woon ak Jaasi ba laa bëgg gis. Talfa ni mu bëree ak Ama Neex noonu la bëree woon ak Mbaye Tine, teg teg.
Teg teg.
Teg teg. Teg teg.
Mais qu'est-ce qui s'est passé pour Ama Neex mi nga xam ne comme li nga wax dafa defoon xale crédité xam na qu'est-ce qui s'est passé déjà dafa minimiser woon xale bi ba mu ëpp?
Déedéet.
Wala C'est comment?
Maanaam songukat. Songukat nit sax moo mel noonu, ah. Nit saa boo ko jiitoo ci maninam da nga koy surprendre. Nit Ama Neex songukat la. Dañ ko njëkk song.
Kon xale bi stratégie la bëri.
Wala stratégie la bëri.
D'accord.
Mooy li Ama Neex doon def moom la ko njëkk def.
D'accord njuy.
Mooy Ama Neex sóoroon na ni man Ama Neex toog na sama wet ne xale bi ñaar lañ ko sant. Na sàmm ay tànkam te na ñëw ci samay tànk. Moo tax tey ma seetaanee benn entretien bu mu def Albourakh ak suñu sœur Fatou Mbaye, mu ne effectivement xale bi li mu def sóoroon naa ko. Ama Neex la savait, ah. Wallahi la azim, il me l'a dit de bouche à oreille. Sama tànk yi la jëm. Mais l'action a été très rapide.
May ko temps.
Waaw, bi xale bi jëlee tànkam mu rasu jargandelu da ñoom ñaar ñu mbot, xale bi daf ko mbot sànni ko.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu jargandelu.
Dimanche 1er février 2026.
Te bu arbitre Attewul woon.
Albourakh Events woon fi woo ci diggante ñaari champion yi.
Musiba am.
Talfa jóge Cambérène 2.
Xale bi ñu féete.
Ay bokkam ngemb ko ànd ak moom.
Ñu ko doon dóor ba daal.
Waaye muy daje koo xam ne tey jii.
Donc le gosse.
Dama naan bari na xale.
Man Keroog ma ko gisee ci Facebook, xool trapèze, xool doobe ginnaaw gi.
muy ama neex. Waa Talfa ama neex.
Booy bi am na doole, bare na te dem gi mu dem ànd ak
Laaj na siisam.
Am na lu bari.
Laaj na Talfa ndax Talfa daa bëgg a dem da bu daggee xànc gi day dem.
Man la Sa Thiès.
Dimanche 1er février Atum 2026, Talfa ama neex.
Tu es averti.
Waay waay waay.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Talfa ama neex. Ña ngay demee wet.
Fama.
Talfa ndax day génn saako yi?
Talfa, Balla Gaye.
Déedéet ba Non, ak jarul sax.
Wër wër loo. Talfa ama neex. Talfa ama neex.
Daan ama neex tak Balla Gaye laa soxla, Balla Gaye laa soxla. Talfa am na fi ñu fi mën a Sando yu ngi fii, dafa teel.
Dafa teel quoi.
Man je pense que Thiatou Yoff sax mérite.
Mais Ne ma problème mooy man Man est-ce que ñi jot a daan yëpp am na ku wax ni moom Caatu Yoof la soxla?
bëre Balla Gaye Talfa.
Am na ku déclaré ni Caatu Yoof la soxla?
Man Thiatou Yoff laa jàpp moo gën a mérité.
Ah léeg-léeg
Waaw, gars yi ñu ngi demandé son, j'espère que le son est bon hein.
On n'entend pas Bour. Bah ouais.
Bon, le son est bon pour man ah. Dëgg yàlla damaa xamul nag ah. Le son est bon pour Bour.
Bon.
Gars yi, si c'est bon pour Bour ngeen wax. Ah ouais, son bi baax na.
Son bi baax na.
Mais Fama, man je maanaam c'est que Fama dafa am fu mu dugg te nanguwu ko argumenté. Li may wax mooy ça sonne mal à l'oreille. Ça sonne mal à l'oreille.
Talfa.
Mooy da nga ni fils de da nga ni Thiatou Yoff moo gën a mérité.
Bëreeg Balla Gaye ka Talfa.
Lu tax?
Talfa mi ngi doog a dugg ci cour des grands, n'est-ce pas? Ci Amaneex la ñëw. Te Amaneex leen gëm naa ni man ma mooy porte des VIP ah. Talfa daan Amaneex tak Balla Gaye laa soxla, na ma Balla Gaye may sens. Léegi Talfa yan qualité la mën a la war a mën a am ak lan la def pour mën a war a bëri teg war a bëreeg Balla Gaye?
Kon yow da nga minimiser un Talfa.
Non, comme man daal comme xeb naa ko pour bëreeg Balla Gaye.
Ci côté Bëre, ci côté prix, ci côté mérite, da nga jàpp ne amul mérite, da nga.
Wala palmarès.
Jaloore, Ci côté jaloore laa ko xeebee. Waxuma pas de prix, pas de mobilisation, mais côté jaloore am nañu ko gën a mérité bëreeg Balla Gaye.
Prince, Lac de Guiers.
Prince, Lac de Guiers, Prince mérité na ko.
Prince ñaata combat la?
Parce que Parce que ci tolluwaayam, Prince tolluwaayam moo koy jox combat yi.
Ada Fass, Eumeu Sène.
Ada Fass daan, Ada Fass dafa jógee ci Lac de Guiers daal di del ci Eumeu Sène. Ada Fass mérité na Eumeu Sène parce que bëri na ak ay moroomam.
Man moom.
Coly Faye. Bëri na ak Coly Faye, bëri na ak Liss Ndiago, daan na ay moroomam, daan na ay moroomam.
Waaw, bon, je respecte bien ta pensée ah. Mais man gisewuma ko noonu.
Talfa Pakola daan ko. Mu ñëw daan armée. Daan Ama Neex.
Waaw.
Ne non Balla Gaye.
Waaw, mais pourquoi pas?
Non, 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 non.
Man tey Man tey Fama, su ma yoroon Balla Gaye 2, dama koy emprunter loo le même trajectoire que Modou Xarañ Lo.
Je suis pas d'accord.
Modou Lo bi mu jeexalee VIP ci kaw pour mu aborder carrière am comme ni mu ko bëggee, dafa jël xale yi wàccaat. Ci la bëreeg Ama Baldé, bëreeg Boy Niang, bëreeg ak Siteu.
Ñooñu dañoo bëre ba yegg si fekk Balla Gaye, fekk Modou Lo ci kaw.
Ba tey Ba peut-être.
Normal.
Waaw, ba tey d'accord. Xëy na tey boo leen doon xool ñoom ñu ñëpp tey ci wàllu palmarès wala ci wàllu ay combat, tey xëj na ñoo raw Talfa ci ay nombre de victoires, mais est-ce que tey làmb ji foofu la toll?
Mais loolu day yàq làmb.
Nu mu yàqee làmb ji?
Non, ku non mobiliser nga daan nga rek.
Est-ce que Mais bi Modou Lo di jël Siteu boobu, Siteu lu mu fi def, ñaata défaite la tegle?
jëla ci yéeg ci kaw. Mais dafa bëreeg kan? Dafa bëreeg mag ñi.
Ba bëreeg mag ñi kan? Lac de Guiers kese.
Bëre Siteu bëre nag ñi nga xamante ne nekk nañ ci làmb te am nañ Ay
Kan ak kan? Guy gi, Guy gi la fi bëreel.
Sa Thiès.
Zos la fi bëreel, Sa Thiès ca ba ñu nekk ndaw ñoom ñaar.
C'est normal Siteu.
Donc man de personnellement du ma minimiser man Talfa face à Balla Gaye 2. Man buur, attention, mën na nekk benn acquis aussi ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 war na mën a jël ñaari combat booy pour mën a replacer waat sur le cercle des VIP. Tey Balla Gaye 2 ci VIP, xëy na da nga naan Balla Gaye 2 na xaar Franc, Tapha Tine.
Non, mais Balla Gaye am na combat yeneen yu dul Talfa.
Mooy kan?
Man su ma ko tegaloon Thiatou Yoff moo may gënal Balla Gaye. Thiatou Yoff moo gën a yenu maanaam.
Yow est-ce que doo supporteru Thiatou Yoff sax?
moo ko gën a Supporter Thiatou Yoff, man aw ma temps sax di supporter kenn.
Mais naka la Talfa di bëree démb grand combat, Thiatou Yoff bëree wala nga koy bon waa Thiatou Yoff à 24.
Talfa dafa bëre grand combat ama neex mi tax, ama neex moo tax ñu jox Talfa grand combat bi de. Mais Talfa jiituwul Fils de Balla, jiituwul Thiatou Yoff de.
Kon da nga gis ni que Thiatou Yoff tey, Thiatou Yoff Balla Gaye moo la gënal Balla Gaye Talfa.
Talfa.
Loolu sa pensée la, je le respecte.
Ay.
Léegi promoteur ñoo ci des. Mais man j'aurais vu, maanaam j'aurais vu diggante Thiatou Yoff, Alioune Seye 2, loo ci wax?
C'est possible.
Combat la.
Sa jëkkër ji.
Waaw, loolu moo tax nga ree nii.
Nit ñi laa xam ne dañ may sonal rek.
Ndax Alioune Seye 2 am lu mu la jox may gu njëkk?
Non.
Ah.
Sonal nañ ma ci Alioune Seye 2.
Léegi Thiatou Yoff, Moussa Ndoye.
Thiatou Yoff, Moussa Ndoye. Talfa Moussa Ndoye sax moo gën.
Talfa Moussa Ndoye. Thiatou Yoff, Jackson, ndax Jackson moom daa dugaloon làmmiñam ci combat bi.